Jërë ngeen jëf ci seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen wax ngeen di wéy di ànd ak ñun ci lépp loo nga xamante ni mi ngi am ci seen YouTube Tas Info. Xabaar bi nga xamante ne nag ñëw na fi du nekk xibaar bu neex, mu di kii nga xamante ne moo di Cheikh Mbacké Dolly. Jëli nañ ko, ñi nga xamante ne ñoo ko jëli mooy ndaw yoon yi, gannaaw ba nga xamante ne ci njort moo di ni kàddu yi nga xamante ne démb yëkkati na ko ci manifestation bi nga xamante ne ñee di waa Yewwi Askan Wi ànd ko ak waa Wàllu ak it waa Gëm Sa Bopp doon amal. Gannaaw foofa nag am na ay kàddu yoo nga xamante ne yëkkati woon na ko jëme ko ci njiitu réew mi, le président de la République, monsieur Macky Sall. Loolu nag xaj na mooy li waral ñu jëli ko ca fële ca këram. Xam naa li ci kanam raw li gët ci information yi nga xamante ni manees na ko am ci lu jëm ci jëli googu nga xamante ni ndaw yoon jëli nañ ko sëriñ bi Mbàkke.